Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aaqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayidina Muhammad alayhi afdalu salawaati al ahad. Bu ko defee ñu santaat Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñaan Yàlla sutura ak tawfiq ci chahru ramadan bi lañu nekk. Lépp luñ ci jaam mu néew ak mu bari, yal na Yàlla fulal nu ko, dugalal ñu ko ci wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasiun alim. Di dellu siwaat comme niñ ko xamee ci tomb yi nga xam ne dinañ ko faral di waxtaane ngir dolleeku ci sunu diggante ak sunu boroom subhaanahu wa taala, ak it dolleeku ci sunu dundinu jamono. Loolu bokk na ci li waral ñuy def tem yile ngir laayante biir, ndax it lu munta ñàkk la te pilier la ci diine. Kon bu ko defee tey ñu war a waxtaan ak mbooloo mi ci lu jëm ci wàllu ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm la koy yokk ak la koy wàññi, ndax it alquranul karim saxal na ni ngëm dafay yokk, waaye saxal na it ni ngëm dafay wàññeeku. Dafay yokke ci sàngam, waaye dafay wàññikoo ci sàngam. Kon nag wax jooju bu jibee rekk dafay mel ni suñ boroom joxe na maanaa thèse bi, indi na ko, waaye indi na li tax nga mën a am solution ci li xew. La koy waral it joxe na ko. Kon cause et solution yépp ci wàllu baisse de foi ñu war ko waxtaane tey, suñ boroom jàngale na ko ci téere bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral ko ci ahadis yi. Bu ko defeet mag ñi am luñ ci sara, waaye pour maanaam leeral rek ni doomu aadama dafa am na ko suñu boroom subhaanahu wa taala binde. Daf ko bind mu mel ni dafay ñaar moom doomu aadama, war a synchroniser ñaari mbir, muy boole àdduna ak lay suñ boroom subhaanahu wa taala ci biir àdduna. Kon day mel ni dafa nekk ci benn impasse boo xam ne boobu mën nañ ko tudde noonu. Maanaam pour mu génn ci impasse boobu dafay adopté ñaari mbir, te ñaari mbir yi dañ ko war a associer, sinon rek mën na indi yeneen dommage. Te la tansa nasibaka min ad-dunya, waaye wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Kon nag boo nekkee ci endroit boobu, nekk ci impasse boobu, la lay dimbali mooy yi nga xam ni ay issue de sortir la, te alquranul karim jox la ko, teg ko ci sa kanam, nga jéem koo jël, jéem a xool noo koy jëfandikoo. Ndax yazidul iman bi taa wa yanqusu bil maasiya. Na al iman topp suñ boroom subhanahu wa taala daf koy dolli, kooku sikkuwul ndax yaxu alquran la. Maana mooy koot daf koy wàññi.
Loolu it yaxu alquranul karim la, daanu ci ñëw. Waaye lu mu ci mën di doon rek, ñu xam ni parti bu nekk dafa am ku ko moom. Suñ boroom subhanahu wa taala bu sañoon saa bu doomu adama bi xëyee, luy yokk ngëmam rekk ci lay nekk, luy yokk ngëmam rekk ci lay nekk. Seytaane nag moom saa bu xëyee li doon yitteem ca bis boobale mooy ngëmu doomu aadama yi wàññeeku ba mu am moroom. Ndax mag ñi def dañuy wax ni picc mu lakk day bëgg moroom, picc mu lakk day bëgg moroom. Bu ko defee nag ñu am fulla bañ a nekk ay moroomam. Bu ko defee boo demee ci alquranul karim, am na jenn laaye juy wax ni wa ida ma unzilat suura fa minhum man yaqulu ayyukum zaadathu haadihi imaana fa ama alladina amanu fa zaadathum imaanan wa hum yastabshiruun wa ama alladina fi qulubihim marad fa zaadathum rijsan ila rijsihim wa maatu wa hum kaafiruun. Dégg nga de, bu ko defee nga gis ni foofu am na ñaari mbir. Kon al iman ñëw na, wa ama alladina amanu, ñi nga xam ne gëm nañ suñu boroom subhanahu wa taala, ngëm googu daf leen di dollil ngëm. Kon ngëm la ci kaw ngëm. Waaw, li yazdaadu imaana maa imaanihim. Foofu nag bu ko defee ñaari ngëm ñëw. Imaan bu njëkk bi, boo demee ci ñi gën a xóotal tuuti, dañ koy tuddee maanaa al imaanul aam wala at tawxiidul aam. Sëriñ bi radiallahu taala anhu jàngale na ko ci Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuuba. Waaw, boobu lay wax naan fa awwalun takallumun wa thani taarufun la tunkiran bayaani wa daaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusuusi daa qad intama. Waaw, mu ni awal bi bu njëkk bi takallum wa thani taaruf, bee moom mooy ni ko ñëpp gëme rek. Waaye nag foofu du ab taxawukaay, jéem a dem ci taaruf moo ëpp solo. Mu ni bële daanu ko askanale alxusuusi, maanaam al umum, c'est pour tout le monde. Bii nag dafa am spécificité, bii dafa am ñoo xamee ni si ni ñoo ko jagoo, yàlla nañ ci yàlla boole. Waaye loolu it du tekki ni yàlla daf ko sédd ñi bàyyi ñi, déedéet. Ñépp mën nañ faa nekk, ñépp. Du classement boo xam ne c'est définitif, déedéet. Kenn ku bëgg rek mën ngaa dugg foofa. Yàlla nañ ci yàlla boole te yombalal nu wasaa'il yi, mooy ne ñu fay dugale. Fa awwalun taarufun wa thani, fa awwalun takallumun wa thani taarufun la tunkiran bayaani wa dhaka lil umumi yunsabu kama kaana ila al xusuuti daa qad intama. Waaw, bu ko defee sëriñ bi mi ngi jàngale ba yegg ci ni wajadtuhu qad sannafa al axbaaru fiihi dafatira laha asraaru. Ndax boobu ma ngay junj soufisme, ku ne xam na Masaalikul Jinaan, mu di les itinéraires du paradis. Moom macha allah ci wàllu soufisme dafa def un récapitulatif bu am solo ci maanaam œuvre soufisme yi fi nekkoon. Ci mel ni Imamul Ghazali, bari na ñu ci cité. Wax ni wa xaytuma zakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu, waaw, lakin ida qultu bi damiri fa rajiun ila al-Ghazali shahir. Yu baree bari ak ana gaa yàlla yi ñu ci baree bari macha allah ci récapitulation boobu sëriñ bi def ci Masaalikul Jinaan, Lu am solo lu mat a yër la. Waaye lu ci mën doon ñuy wax ci wàllu al iman, baisse de foi. Ñi nga xam ni am nañ ngëm Yàlla ci seen xol, sunu boroom daf leen di dollil beneen ngëm. Li yazdaadu imaanam maa imaanihim. Kon ñaar yooyu du bokk. Foofu nga dugal al iman maana wala at tawxidul am, at tawxidul xaas. Donte loolu place la rek ci waxtaan bi, waaye kon mi ngi noonu. Ama alladina fi qulubihim marad fa zaadathum rijsan ila rijsihim. Gis nga bu dee fële la iman bi, Yàlla dafay gis ni yaa ngi góorgóorlu mu dollil la. Donc góorgóorlu lan? Bi taa, mooy li ñuy wax sànq. Al imaanu yazidu bi taa waaye wa yanqusu bil maasiya. Kon wa ama alladina fi qulubihim marad fa zaadathum llahu rijsan ila rijsihim. Kon bu dollee imaan maa imaanihim, faaw mu doon rijs ila rijsihim. Nekkul ni nag suñu borom moo koy dolli. Foofu sew-sew la boo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Sànq bi ñuy tàmbali wax naa la ni la Yàlla dafa am lu moom, mooy li baax mbirum Yàlla la lépp. Li bon nag benn waay la bu mu bindoon ngir lu baax, kooko ni ko mbonoma gënal, dal di virer ci lu bon ba pare di propagande, di campagne pour nit ñi ñëw fekk ko ci ak mbon. Kooka mooy def lu bon, mais Yàlla def loowu ko lu bon. Nañu bàyyi xel loolu. Waaw, yenn ayat Alxuraan da ngay dégg koy xam ne dafay firi wala muy wax naan waaw Yàlla def leen nangam, ñu dem defi nangam, maanaam di ko jëmale ci côté boo xam ne côté bu négatif. Yàlla du defloo kenn lu ñaaw mukk ci àdduna. Lu mat a bàyyi xel la nag, ndax it danga koy dégg lu bari. Laaya yu mel nii buñ ci waxtaanati, ndax it sax du firi du, waaye Alxuraan kenn mënu koo firi. Da nga ciy puiser selon sa interprétation ak sa maanaam perception, mais perception bu solide nag boo xam ne xëy na di nga ko segg seggaat ko ci ndimbalu Yàlla, di nga ko segg seggaat ko ci ndimbalu Yàlla, nga joxe ca la munta ñàkk la nga xam ne nit ñi dañ koy soxlawoo. Waaye ci laaya yu mel noonu, xam nga boo déggee fa zaadahum rijsan ilaa rijsihim, da ngay jàpp ni Yàlla moo koy dolli. Déedéet, ñoom ñoo koy dollil seen bopp. Waaw, à l'aide du grand maudit. Grand maudit moo leen ciy dimbali ñu dolli ko seen bopp. Rijsan ilaa rijsihim. Kon ki adopté mbon ni moom dafa bëgg a bon, kooku chaque jour seytaane xëpp ko beneen mbon, muy gën di bon rek. Waaye ba tey Yàlla boddiwul kooku mukk. Waxtu wu tuubee te sellal ko, suñu borom subhanahu wa taala dimbali ko. Waaw, fa innahu yatuubu ila llahi mataaban. Te képp ku tuub rek suñu borom jéggal la. Maanaam da nga koy fekk muy aji xaar la, dafa la doon xaar sax ngir jéggal la. Fa man taaba wa amana wa amila saalihan fa ulaika yadxuluuna janna wala yudlamuuna shay'a. Kon nañu bàyyi xel tuub di dellu ci suñu borom subhanahu wa taala. Lu waay man di def, lu mu rëy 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 rëy, fa baabu tawbatika laysa muxlaq, kenn tëjegu ko. Kon bàyyi ci xel. Bu ko defee kon ci yooyu noonu ci la ngëm di dollee ko, na ci gëm Yàlla subhanahu wa taala, di ko topp, fexe ba lu mu digle nga def ca loo man, lu mu teree nga bàyyi ca loo man. Loo man gi nag maanaa waxin la, waaye Yàlla li mu digle dañoo war a def lépp. Logique bi loolu la. Li mu digle lépp lañu war a def, li mu tere lépp lañu war a bàyyi, malgré l'homme, malgré nit, malgré être humain ak yamu àndal ak mbiram yamu àndal. Nit dafa am lu mu àndal, moom laay junji sànk. Àddunaa ngi nii taxaw, seytaan yi ngi nii taxaw, bakkan bànneex. Waaw, na ko waykat ba waxee woon: cheytaanu wa dunya wal hawa fa kayfa alxalaasu wa kulluhum aada. Wala nam ko waxee woon: Waaye lu mu ci mën di doon, maanaa bi mooy mucc yombul, mucc yombul, waaye góorgóorlu yomb na. Mucc yombul waaye góorgóorlu yomb na, te góorgóorlu muy indi mucc. Ndax kenn muccul min tilqaa'i nafsihi, maanaam muccal boppam am maanaa réserve bu doy sëkk ci boppam ba fexe ba muccal boppam, loolu mënta nekk. Yàlla mooy muccal ñépp, waaye ci sabab la koy jaarale. Lu ci ëpp ci sabab la koy jaarale. Il faut nga sabab lu bëgg a mucc, jéem a mucc ci attache terrestre yi nga xam ni ñoo la gaw, ñoo la entouré, téye la ni la doo fi demee ci suñu borom subhanahu wa taala. Il faut nga xeex ak sa bakkan. Xeex mënta ñàkk de, xeex mënta ñàkk, xeex mënta ñàkk. Léegi nag nit ñi xeexu àdduna rek la ñuy xeex, xeex pour jot ci lii, xeex pour nangam, alors que l'ennemi le plus pur mooy sa jëmmi bopp ji. Yow yaay sa ennemi bopp. Foofu xeex bu méttee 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 fa am, parce que li Yàlla digle, li Yàlla digle subhanahu wa taala, courage moo koy def. Xam nga dañ lay wax ni la julli yomb na, woor yomb na, natt azaka, maanaam boo ko seetee lépp dafa yomb nag, wax dëgg Yàlla lépp dafa yomb, mais saxal gi ak focus bi nga xam da nga ciy impliqué wu di ko def quotidiennement, kooku courage la, courage bu mag la. Te it dafa demander nag, dafa laaj motivation, maanaam at tathabbut, sax ci ndigalu suñ boroom ak bàyyi tereem, dafa am ay motivation. Moo tax il faut nécessairement chercher une motivation, une motivation d'adoration. Sinon le grand maudit va gâcher le rythme. Il va le gâcher. Maanaam boo wutul motivation lu la motiver ngir nga maanaam nga sax ci jaamu suñu borom subhanahu wa taala, dem ba mujj neex ci yow, kooku motivation la laaj. Léegi lan mooy motivation yi? Motivation yi d'abord, bi ci njëkk moo di at tawakkul. Innama almuminuuna alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluun. Maanaam at tawakkul boobu, boo xasee ba xam ne lépp moom la subhanahu wa taala, nga jël sa lépp wéer ko ko, kooku c'est l'une des motivations yi nga xam ne dina la mën a dimbali nga xam ne comme lépp ci moom la jógee te ci moom lay dellu, lépp ci moom lay jaare, kooku dootoo am benn crainte bi, benn ragal bi, déedéet. Il faut une motivation. Motivation mënut a ñàkk ci jaam Yàlla, ndax it baisse de foi on l'accepte, nit da koy am, ndax it li ma wax sànq, ñun ay instinct lañu, dañu am ay instinct yoo xam ne parfois il nous pousse à faire des choses yoo xam ne si ni c'est inhumain. Waaw, donc c'est purement animal, mais loolu du ci ñun aussi. Waaw, du ci ñun, lu ñu Yàlla moo ñaareel la, ndax yëgguñ ci malaaka yi, weesu nañ bàyyi may, ñoo nekk ci diggante bi. Kenn ku ci nekk nag dafa am luñ jël ci yow jox nu, mais Yàlla dafay bëgg ñu quitter fii jëm fële. Waaw, quitter d'ici bas pour aller à l'au-delà. Léegi nag l'au-delà fa la ange nekk, fii fi la animaux yi nekk, ñuy fi leen nekkandoo ak ñoom, mais waxin la, maanaam classe bi ci digg bi ñun la. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada ala nas. Moo tax ñun nit ak jinne yenn yi faaw mu ñuy dikkal. Kon baisse de foi day am. Yii temps da ngay farlu lool ci jaamu Yàlla gi, macha Allah, yii temps nangam, yii temps nangam, yii nag nga xaw a kii lool. Loolu day am, wax dëgg Yàlla, luñ mën a nangul nit la, te it loolu ñëpp lay dal, ñëpp lay dal. Waaye da ngay chercher ay motivation. Waaw, motivation yi mooy nga fex nga xam ni Ak lu mën di xew, suñ borom rekk moo fi nekk. Waaw, boo ko cherché ba gis ko, nga jéem koo maintenir, nga jéem koo maintenir. Ok, bokk na ci motivation yooyu maanaa aklul xalaal, aklul xalaal, di lekk lu lew. Gis nga, jërul sonn, jërul wëri fenn. Nit ki du lekk lu lew du jaamu Yàlla mukk. Kooku moom ku nekk daf ko war a bàyyi xel, ndax it maanaam lekk gi dafa am lu ci nekk, dafa am yu ci nekk yoo xam ne il faut tamit dina baax di ko leeral tuuti ngir nit ñi bàyyi ci xel. Li tax ki nga xam ne bu day lekk lu lewut munta jaamu Yàlla, kooku mënees na ko expliquer maanaam spirituellement ak temporellement, mën nañ ko expliquer parce que am na ay explication te lu yëpp Yàlla joxe na ko ci Alxuraanul karim. Kii lekk loo xamee ni si nii lewul du jaamu Yàlla, wala buy jaamu Yàlla dañ koy dugal ci alladina hum an salaatihim saahuun, saahuun, alladina hum yuraa'uun wa yamna'uuna al-maa'uun. Du julli ndare ci bëti nit ñi, du woor ndare ci bëti nit ñi, du natt azaka ndare ci bëti nit ñi. Xam nga da ngay dégg ñu naan koor kenn mënu koo tricher. Ah kay, gaa yaa ngi koy tricher, gaa ngi koy tricher de. Ah, tricher koor kay mooy dem wane ni dangaa woor ba pare dem di añ ak lu ne nga dugg ci. Gaa ñaa ngi koy tricher. Ah, nit ñi lépp la ñuy tricher. Woor kay mënu koo tricher, maa xalaat ñii war a pay dem may ga dem ay dibeeg lu ñu dugg ci, koo koy tricher la. Ñëw ci kay dangaa woor, loolu ndox da ngay dégg ñu naan woor kay mënu koo tricher, dañ koy tricher. Yaa ngi koy tricher. Aj màgg sax gaa yi dañ koy tricher, lu bari lépp dañ koy tricher. Donc kon ki dul lekk lu lew munta jaamu Yàlla, wala bu taxawee ba koy defit dañ koy dugal ci tricherie rek. Te tricherie boobu bañoon a jaamu Yàlla sax ko tane, ndax kooku yeb Yàlla sax moom da caa bokk. Waa taxaw di def dara ngir keneen, kooku yeb Yàlla pire la moom. Moom da nga koo yeba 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 yeb ba kenn xamul, te du ku ñu yeb de, du ku ñu yeb de. Kon bu ko defee di lekk lu lew, mën nañu wax ni mooy motivation bi gën a mag bi nga xam ne nit bu fexee ba def ko, ba di lekk lu lew, kenn mënu ko tee jaamu Yàlla incha allah. Ndax aklul xalaal yunshitu al a'daa wal jawaarix litadarruci wa tadalluli wal xushuuci ila Allahi subhanahu wa taala bil kulliya bi kulli maani al ibaada. Kon loolu mënut a ñàkk, ndax boo xoolee alimentation yii ñuy jëfandikoo, que ça soit muy fruits yi, ceeb beeg, fonde beeg, maanaam lépp, café geeg lépp, xam naa jaañeen yi ak ñaŋeen yi ak jangeen yi ak ndóoyeen yi ak mbengeen yi ak jenneen yi, ak dañoo bari kal ñun ñu sant Fall dañoo bari kal lool. Dafa am ci alimentation bii ñuy dundee, nit ñi dañu jàpp ni valeur alimentaire rek moo ci nekk, alors que demeewul noonu. Du valeur alimentaire rek moo tax suñ boroom jox ñu ko ñu koy jëfandikoo. Loolu moo tax maanaa foofu da ngay gis ni kon produits locaux yii nii nañ ci bàyyi xel bu baax. C'est pas pour rien Yàlla ci jamono bii ñuy dund, ci maanaam lii bii ñu nekk muy Sénégal wala feneen ak feneen fu mu ci mën doon, Yàlla la adopté ak organisme nit la fay jëmbat ci garab. Loolu nag moo am ay explication yu profonde yoo xam ne yii dafay dellu ci sa esprit, lii dellu ci sa physique.
Kon di fexe li ñuy lekk mu nekk ay produits yu sell, bu mënee jóge ci suuf moo gën. Donte nag léegi mënoo ni lépp li may lekk lépp suuf lay jógee wala nangam nag, xam nga loolu tamit, voilà, jamono dafay dox, waaw, modernité dafa am, lu ne am, ay maanaam wàllu transformation yépp am, waaye lu mu ci mën di doon, mën nañuy ëppal di lekk li nga xam ni moo jóge ci suuf wala ci meññet mi, ci poyteef gi, maanaam poyteef. Poyteef mooy lu mel ni ñoom pomme ak banana ak yooyu, poyteef la, bokkul ak légume ak yi nga xam ne ñoo ci des. Waaye lu mën doon, ñu bàyyi ci xel, ndax fu nekk, réew mu nekk, Yàlla la fa am njariñ ca nit ka fa nekk la ko fa defal. Ba ci médicament pharmaceutique yi, boo seetloo, mën naan la li ñuy naan lépp fii lay jugee, wala bu fi jugewul fii tamit, bu ko naanee, bu ñu ko naanee, effet secondaire du arrêté mukk. Waaw, donte nag lu jaadu la, ndax médecine lu ñuy jàng la, lu Alxuraan jàngale la, ki ko xam moo ko xam, dem jaarale ko ci ay laboratoire am, génne jox la. Kooku bul dem di jéem a wutal sa bopp ay garab ak lu ne nga dugg ci, xamoo dosage bi, xamoo nu muy demee. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel. Da ngay gis koo xam ne day xooji ren di naan rek, yow xamoo nuñ koy dosé. Ah, boo ko naanee rey sa bopp. Kon lu ci nekk Alxuraan daf ko jàngale. Lépp loo xam ni xamuloo ko, da ngay dem laaji ko, ñu wax la ko. Am na expert ci côté boobu. Kenn ku ne fa la Yàlla ubbee. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Waaw, qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Médecin bi liggéeyam la, voilà. Pharmacien bi, kenn ku ci nekk li nga soxla, demal nga laaj ko renseignement. Bu ko defee mu nekk sa conseil sanitaire. Waaye di jël ay garab yi naan rek yoo xam ne yow xamuloo ci dara, loolu du yëfu nit. Loolu du li Alxuraan jàngale, Alxuraan jàngalewul lool. Kon bu ko defee, yi ñuy jëfandikoo dafa am ay valeur nutritive alimentaire ak valeur nutritive spirituelle. Ndax boo seetloo, dangaa seet ñaari pomme teg nii. Pomme bu njëkk bi yaa ngi ko jëndee 250, beneen bi yaa ngi ko jëndee 250. Kon ñaar yëpp 250 lay jar. Wala pomme yokku na à 300. Waaw kay, bu mu ci doon, ah, am na pomme yu jar 100 francs de. Waaw kay, bu ko defee nga jënd ñaari pomme teg. 250 bi nga jëndee pomme bu njëkk bi, danga koo oje, maanaam lewut ci gàttal. Beneen 250 bi ci des pour beneen pomme bi dafa lew. Gis nga, Yàlla xarañ na ba pomme bu njëkk bi nga xam ni danga koo jënde xaalis bu lewut, balaa nga koo dugal ci sa gémmiñ, li ci nekkoon ci nutrition boo xam ne dafa war a attaché directement ci sa ruux, suñ borom dindi na ko, da koy éliminer. Gis nga, boo ko lekkee pomme boobu ba keroog muy rees, mënoo def lu neex Yàlla, dara du ko ci saf, parce que li waroon a alimenter ruux bi, suñ borom dindi na ko, da koy dindi. Bu ko defee beneen pomme bi, valeur alimentaire baa nga fa, valeur spirituelle baa nga fa. Maanaam nutrition ngay am, maanaam bu parfaite boo xam ne dangay mën a alimenter sa physique, alimenter sa ruux. D'autant plus que beneen bi mën nga alimenter sa physique nii ko la gis, voilà, xam ne yow yaa ngi dund, yaa ngi nangam nangam, mais sa ruux dundul. Te ñoom ñaar, ruux ak ruux wal jism, mënuñu tàqalikoo, ñoo dëkk. Waaw, boo demee nag ci boroom xam-xam yi, gars yi nga xam ni Yàlla dimbali na leen ci côté boobu, mën nañoo fexe ba fusionné ko, ñaar yëpp nekk benn. Waaye nag loolu moom domaine nit ñeneen la, loolu domaine ñeneen la. Waaye lu mu ci mën di doon, gis nga, yooyu nit daf koy war a bàyyi xel, yooyu nit daf koy war a bàyyi xel. Boobu mooy bi ci ëpp doole bi nga xam ne waxtu woo ko fexee ba bloqué ko, di bloqué lekk lu lewul, suñ borom subhanahu wa taala dimbali la ci ngay jaamu Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sonn ci.
Alxalaalu bayyin wal xaraamu bayyin wa ma baynahuma shubuhaat. Li dagan ñëpp xam nañ ko. Gis nga fi mu ne nii, maa ngi jéglu ci kàddu gi, waaye xaw a tay tay loo fi nekk rek de. Maa ngi jéglu nag ci kàddu gi, tay tay loo fi nekk rek. Waaye loo xam-xam-xam Sàmba, Sàmba gën laa xam Sàmba. Loo xam-xam Demba, Demba gën laa xam Demba. Nit lim def lépp moo koy tey, parce que moom la. Kii lekk lu léwul xam na ko, bi mu koy lekk xam na ko, te xam na ni bu ko lekkee ba noppi mais mënut a jaamu Yàlla, mënut a nekk di. Nan ngay tibbee ab tibb di ko sàq mi jeexagul ngay tibbaat beneen? Mënut a nekk. Nan ngay sa biir bi naka lay amee loo xamante ni dara liwu ci ngay jaamu Yàlla? Mais yow war nga conscient ni li ngay jaamu Yàlla du ko nangu. Loolu jërul di sonal nit ñi. C'est que nag nit ñi dañoo tàmm léegi ay contournement quoi, di jéem a wut ay raccourcis. Waaw, est-ce que bu ñu defee nangam nangam te yenn jàngalekat yi dimbali leen ci. Buñ la laajee da ngay wax li lislaam wax, lislaam li la wax, lislaam mënoo lekk lu xaraam ba noppi di jaamu Yàlla, kooku bul sonal sa bopp. Waaw, jëlee fi jàmbur làq ko ci sa biir bi pare di jaamu Yàlla, koy jaam bu jan Yàlla ngay jaamu, wala Yàlla moom terewul loolu. Nañu bàyyi xel lekk lu lewut ak a jéggi dayoo, ndax benn fukki dërëm bi nga jël te moomuloo ko nga lekk ko, kooku mën na laa xañ ay at ay at yoo xam ne da nga koy jaamu Yàlla, Yàlla du ci nangu benn, parce que li nga lekk moomoo ko. Léegi nag réew mi daal am daal alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla nañu Yàlla suturaal. Waaw, Yàlla nañu Yàlla suturaal ci doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla nañu Yàlla suturaal ci doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom rek moo ci am garab. Waaye nag ñu bàyyi xel ni Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moomul Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom rekk ci man garab, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam it moomul Yàlla moom. Yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi raufun rahim, waaye maanaam rëfa boobu ak raxma boobu Yàlla moo ko jox. Xarisun aleykum bil muminina raufun rahim, ku baax la, kuy am yërmande la, bu sañoon kenn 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 du dugg sawara, wallahi lazi. Waaye rëfa boobu nga xam ne mi ngi ci yërëmaate, raxma boobu noonu suñ boroom moo ko jox, moo ko jox de. Waaw, te neewoon naa la fi Yàlla dara tënku ko, Yàlla dara tënku ko nag. Waaye nag amul lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi rekk la bëgg. Waaye dafa am principe am moom boo xam ne du changé. Moo tax lu am na ci yu bari mën nañuy làqatu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mën na lépp, sang bi dafa baax. Waaye nag Yàlla kenn da koo moom moom. Na leer de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax baax moomul Yàlla, Yàlla moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ab jaamam la bu def lim ko sant lépp ba mu gërëm ko ci lépp, jox ko lépp nag. Waaye Yàlla lu mu la jox bu ko neexee nangu ko, lim jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ko nangu. Waaye mën naa jaar feneen foo xamee ni baax na, Yàlla kenn moomu ko de. Waaw, waaye nag Yàlla ñu Yàlla dimbali ci barke sang bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, lu mu ñaan Yàlla mu defal ko alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ñu Yàlla dimbali. Waaye loolu lu baax la, waaye dafa am lu gën a dal xel. Li gën a dal xel mooy ñu yërëme ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñun kañ lañ koy delloo, kañ lañ koy delloo maanaam njukkal moom njukkal. Xam nga delloo yonent salaam njukkal, julli ci moom baax na, lépp baax na, macha allah, lu waay def ci moom bu baax. Waaye di ko jéem a dimbali tuuti, di ko jéem a dimbali tuuti, di jubal, loolu it baax na de, wax dëgg Yàlla. Maanaam àjjanay gàcce daal ku nekk war na koo moytu. Koo xam ne sa lépp dañ la koo defal, mais xanaa nga subventionné dara sax, nga dugal dara ñu subventionné li ci des, mais ñëw rek taxaw ni lépp yaa ma koy defal. Kooku du yërëm yonent bi alayhi salaam. Yonent bi alayhi salaam mooy borom yërmande ji, mais ci yërmandeem jooju la ñu war a puiser dellu yërëmaat ko moom. Ndax it lii lépp yamal xiyaam mooy taxaw ci kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, dimbali ñëpp. Mais kooku doo ko jéem a sax jàppale ci xaw dara, koñ bi nga nekk sax nga xaw faa tekki dara, maanaam laaye biir nit ki dara, maanaam wala boo ko mënul ba mënoo ko, nga yem ci sa bopp, nga jéem a defar sa bopp tuuti. Nañ ko yërëm tuuti ndax sonn na de.
Sonn na lool, Yàlla xam na ko, sonn na lool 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 lool. Donte nag géej la goo xam ne fu waay taqe boo ñëwee mu fóot la ba nga set wecc ba doo des benn tër, ndax noonu la mel, noonu la ko Yàlla def. Waaye nag ñu bàyyi ko xel te yërëm ko. Alayhi afdalu salaatu wasalaam. Yal na Yàlla fayal na ko. Defal nañu lépp, defal nañu lépp, defal nañu lépp, defal nañu lépp. Waaye ñun nag ñu bëgg xëy yàq lépp. Mun ñu ko yàq nag, suñu bopp lañuy yàq rek. Dañuy far yàqu rek dem toogi na le. Waaye sang bi alayhi salaatu wasalaam ballaga risalata wa adda amaanata. Allah, li ko waroon lépp def na ko, li ko waroon ba def na sax lu ko warul. Mooy di ñu wutal ay audience ak lu ne mu dugg ci. Waaye nag yal na Yàlla dolli sutura. Bu ko defee nañu bàyyi xel yooyu di lekk lu lewut. Kooku moom dañoo bëgg a maanaam être catégorique ci côté boobu, ndax it catégoriser maanaam c'est pas nous qui décide, mais Alxuraan miy décider, Alxuraan miy décider na loolu ni nit munta lekk lu xaram ba pare di ma jaamu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko. Kon lu waay bëggati léegi nag, ku jekku nit dóor ko, lekk xaalisam, bu jumaa ji wootee nga dem. Léeg-léeg sax nit ñi dañuy détourner ay milliards di jéem a naxante Yàlla di ci tabax ay jàkk. Waaye nañ bàyyi caaxaan yi. Ah, loolu am po kepp la, loolu am po kepp la. Détourner ay milliards ci àll bu ñëw tabax jàkk. Xanaa kon jàkka ji moom amul fulla, wala nga jàpp ni jàkka ji moom yëgul ni yaa ngi koy tabax ak yooyu moom yëgul. Ah kay, jàkka ji jëm boo mi ngi lay móolu. Alal ju léwut deesu ci dem Makka, deesu ci tabax jàkka, deesu ci jënd ay téere jàng Alxuraan, deesu ci def dara lu Yàlla santaane. Xanaa kon li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon dañ ko bëgg a dégg teggi teg ne dërëm bu nekk daan xam fi ñu ko ji, provenance bi dinañ ko xam, xool fañ ko dépensé. Bu ci lewut nga taxaw fa ba suñu borom rek la ko ba noppi, nga wut ay milliards yow ñëw tabaxi jàkk ci dëkk bi, tabaxi hôpital, tabax nangam nangam, ba ci hôpital sax lépp alal ju baaxut mënees ci tabax dara lu Yàlla nangu. Dañuy jàpp ni tabax hôpital na loolu bokku ci jaam Yàlla, jaam Yàlla la kay. Ah, booy tabax kay bu mu ta ñàkk dama tabax ci ay fawukaay, ay stade ak yooyu. Ay leneen loo ci tabax lu ñuy jaamoo kër sax boo ko ci tabaxee lu xaram nga def. Kër ga la tant que nit ñaa ngi fay nekk, sëñ bi yaa ngi ñoom ñu ngi ci musiba, ndax ñu ngi dëgg ci alal ju xaram. Ñu baal ma de, Sénégal neexu la waxee de, waaye nag tamit lii dëgg it nag ku ko waxul da ngay wax leneen daal. Te it wax leneen, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla buñ génn Alxuraanul karim, Yàlla buñ génn sunna, Yàlla buñ génn xadiis, Yàlla buñ génn liñ mag ñi leeral ci Alxuraan, leeral ko ci xadiis, Yàlla buñ ko génn. Foofu képp lañ bëgg a ne, Yàlla buñ ci dara fëkk. Léegi réew mi dangay commencé wax ñu graissé la, ngay wax waxi dof yow it, dugal sa bopp, rey sa bopp, bu mu ci fekk kenn. Liy dëgg nañ ko wax. Yàlla nag bari na sutura, waaye lii dëgg nañ ko wax. Mënoo détourné ba pare wër jàkka yi fu nekk nga wut fay muket ak ay sijaadaak, loolu caaxaan la, ay caaxaan la de. Kon motivation mënta ñàkk. Nit faaw mu am ay motivation. Daanaka ni mën nañoo yem sax ci benn boobu, ndax boobu buñ ko xasee ba gérer rek, ba di ba fexe ko installé ci suñ bopp, bañ di lekk lu léwut, bu daan gi des yépp mën naa kii. Waaw, xanaa di bañ a di maytu di tooñ nit. Tooñ rawatina tooñ moom, tooñ kenn xamul lu mu doon, parce que Yàlla xereñ na xereñ goo xamee si ni mën ngaa tooñ nit, lépp loo defati mu versé ko ci moom. Loolu nag damay lànk man, loolu du ma ko nangu. Te Yàlla mën na ko. Nga tooñ nit tey, li ko commencé tey ba ilaa mi diin, loo jaamoot Yàlla mu versé ko ko. Kooku moom maanaa xëy na lu xoromu la.
Lu xorom la lool. Kooku moom nit waru ko ñàkkale fayda moom. Ndax donte tooñ nag dafa sew, àq dafa sew. Moo tax foo nekk del jéem mën a dëkk ak ñëpp, jéem a maslaa ak ñëpp. Mbirum xol la, moo tax ñu wax la nga war a defar sa xol. Yàlla na Yàlla defar suñu xol yi. Tooñ nit ki, xam nga nit ki sax mën nga koo tooñ involontairement wala nga tooñ ko volontairement. Bu dee involontairement sax boobu xëy na mënees na koo toléré, mais tooñ nit ki te tey ko, kooku loo jaamu yàllaati bu ko yaa suñu borom subhanahu wa taala bu ko neexee def ko ci kontam. Bu ko defee ngay sonn rek, yemal xiyaam ñun la jëlal jox ko de. Te xadis jàngale na ko di xadisul falas, maanaam ku perte, astaghfirullah, al muflis, al maanaam le nom c'est al falas, mais al muflis mooy ismu fa'il ji. Koo xamee ni si nii jaamu Yàlla na fii waaye akala maala hada wa xawma lan, na ko xadis ba waxee alayhi salaatu wasalaam, comme ni mu ko waxee noonu, lekk alalu jàmbur fii, tooñ fii, dóor fii, wagajaane fii, taf yëngal fii. Yemal xiyaam nga ñëw ñu ne la ah sa waay dëgg dëgg nag jàmbaar nga woon, waaye yaa ngi doon doxal, waaye fii yoroo fi dara, ndax it yaa tooñoon kee, yaa tooñoon kee, yaa tooñoon kee. Wala iyaadu billah, yal na ci Yàlla musal. Te loolu nit ki mën na cee musal boppam, fexe ba xëy na mënoo maslaa waaye bul tooñ. Am nañu Yàlla bindee noonu, am na ñoo xam ñoom mënuñoo maslaa nangam nangam, mais bul tooñ. Waaw, bu ko def volontairement, bu ko def involontairement nag kenn mënu ci dara, nit ki mën nga ko tooñ, mais nag boo ko defee pare nga jéggulu. Waaw, tooñ nag na ko Sëriñ Tuubaa jàngalee woon rek. Waaw, tooñ nit ki ci alalam, ci deram, wala ci na nga ko jàngalee ci Jawharu Nafis, ku ne xam na ko. Waaw, raddul mazalimi jooju mu jàngoon, faaw nga delloo tooñaange yi ala arbabihim. Ok, bu fekkee ma nga fa nga jox ko ko, bu fekkee nekku fa nga saraxel ko ko. Summa ida lam yujadu fal yurdudi li maanaam fal yurdudi al amwaala lil arbaabi in wujidu dahra bil irtiyaabi. Waaw, summa ida lam yujidu fal yardudi li waarithihim bila taraddudi. Summa ida lam yujadu tasaddaqa anhum biha kada xaka man xaqaha man xaqaqa. Ok, kon bu ko defee raddul mazalim lu am solo la. Léegi nag delloo googu balaa ciy am bañ ngee def sax moo gën, waaye nag nit matul, comme ay yenn àq yu ndaw yi nangam yi nga tayut ko, yi bi nga tay moom boo ko defee yaa ko tay. Waaw, boobu moom kenn waru ko sax sañ di ko def, waaye bi nga xam ni tayoo ko xëy na kooku sëriñ bi joxe na ci ay solution. Kon ñu bàyyi ci xel. Tooñ moom bokk na ci li tax te ñaari ñaari sax nit boo mënee tooñ sax jaamu Yàlla daanaka ni. Waaw, moo tax fi mu ne daanaka ñi ñuy tooñ nii moom it mën nañoo ñàkk de, ndax gaa ñi dañuy tooñ ba pare boole ko léegi duñ jaamutuñ Yàlla. Xam lu lay fayee, da lay tooñ ba pare yóbbu la ci xukkaam bi, li taakulu fariqa min amwaali naas bil ismi wa antum taalamun, atte woo tëj la ba pare jaamul Yàlla, yow ma xiyaam kenn xamul lu mu lay fayee, fu mu lay fayee ji. Gaa ñi léegi dañoo amatuñ lu ñu fayee, loolu mooy wax bi. Xam nga bu dee xëy na sax nit ki def la tooñ ba noppi ba mu fonk na jaamu Yàlla, ñu lay versé ci sa kii, waaye léegi ku jaamutul Yàlla kooku boo tooñee fay fayee. Waaw, dañ lay tooñ ba pare ëpp la doole, wut avocat wala sax pôle d'avocat la ñuy wut. Yow amoo njëgu sax benn avocat, ñoom ñu wut pôle, fexe ba tëjlu la. Dañ bàyyi xel Yàlla ci yi ñu def. Yàlla de nee woon na man dama araamal tooñ ci sama jëmm ji, duma tooñ kenn ku ma bind. Waay waay yow mii nga xam ni maa la bind doo dara, yaa ak say moroom yam, bul tooñ. Xoolal waxin woowu, Yàlla ci jëmmi boppam nga xam ne bu ko neexee tooñ ñépp te dara du ci dikk, mu ni bëgguma tooñ te duma ko def, araamal naa ko sama bopp. Waay waay bul tooñ. Yow saa boo xëyee tooñ ngay ware, moom ngay xëyee di ko gontoo, wut avocat tëj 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 doomi jàmbur te yaa ko tooñ. Moo tax Alxuraan nañ ci dellu, jàngale na lépp li nit war a xam lépp, jàngale na ko, joxe na avertissement yépp. Kon mi ngi noonu, bokk na ci motivation yi di lekk lu dagan, di bañ a tooñ, di bañ a wax lu dul dëgg. Muy beneen boo xam ne moom it daal mi ngi noonu, wax lu dul dëgg moom bàkkaar da ko gënta rëy fii ak fa ñu jëm nag. Bàkkaar da ko gënu ko rëy.
Ndax gis nga nit ki boo ko waxee lu dëgg, boo yëgoon xol ba na muy def. Waaw, ci ñenn ñi bokk am na ñoo xam ne fi nii booy waxee lu dëgg pare nañ ci yow, seen xol ni mu ciy def kooku mar détail yi. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Kooku moom kenn xamul, maanaam wax lu dëgg moom daanaka ne xam naa ni mat na ñu beral ko émission boppam, ndax it bari na ci jamono bi, bari na ci jamono bi. Waaw, te maanaa Yàlla mën naa toléré lu baree baree bare bare, waaye yii ñu fi wax nii, wax lu dëgg, lekk yi fi jàmbur, tooñ, jëw yii nii, ah yii neexu la toléré de, neexu la toléré. Ak it jëw yii yenn la rek ci motivation yi nga xam ni bàyyi ñu koy bàyyi moo lay motiver ci jaamu Yàlla. Waaw, yenn la ci rek, yenn la ci, waaye daanaka ni yii boo ko bàyyee rek mën a jaamu Yàlla. Ndax nit ki bu demee ba dootul tooñ kenn, dem ba dootul wax lu dul dëgg, dem ba du lekk alalu jàmbur ju moomul, ah kooku li ëpp Yàlla dimbali na ko ci na jéem a xool yeneen yi. Nañ ci góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu, Yàlla xam na ko, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Daanu jëriñ fii, daanu jëriñ fële. Waxtaan wi liñ ci bëgg a wax lépp mënuñu koo wax, waaye dañuy yamandi foofu rek, ndax it wax dëgg Yàlla moom doy na waar, doy na waar. Waaye nag Yàlla du dañ di nekk aji yërëme. Waaw, ndax bismillahi rahmani rahim, ñaari maanaam magasin yooyu noonu benn du ci jeex. Waaw, ñaari magasin yi benn du ci jeex, ndax benn bi day remplir benn bi fu mu toll, te benn bi du jeex mukk, beneen bi du jeex, dara du ci jeex. Te yooyu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam lañ ko cëral ci cër bu mat sëkk, cër bu mat sëkk. Waaye kon nañ ko dimbali, nañ ko dimbali ci dimbali ko ci wooteem bi. Dimbali ko ci wooteem bi nag tekkiwul da ngay dem di woote yow, ñëpp a war a woote, waaye ki jagagut nag na ne ci boppam. Ñun ñi jagagut dañ ne suñ bopp ba fexee ba defaru ba noppi doog a dem woote wala ñu doog a dem defare. Yomb na Yàlla, Yàlla na ñu yomb, yomb na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla na ñu ko defal ci barke sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam naa ñu yem foofu. In nuridu illa al-islaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.